Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki Sénégal, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, kenn ku nekk ci dayo bi ko Yàlla jox, ñoo ngi koy wàcce ci maqaama boobu. Bëgg ñëw rek ci kàddu yu gàtt, su fekkente ne mën naa gàtt, muy mbir mu yitteel Sénégal gépp, waaye rawatina jullit yi. Bu ma nee Sénégal gépp, mooy lépp luy indi jàmm ak salaam, ñépp a ko bokk. Waaye bu fekkente ne ci tomb bi, bu ma nee jullit yi, rawatina ñoom, mooy responsabilité ba gën a rëy. Kenn ku ci ne it, la la Yàlla yan ci responsabilité nam toll, noonu la sa responsabilité toll ci mbir mi. Muy mbokkum jullit mu ñuy wax Imaam Alioune Badara Ndao. Imaam Alioune Badara Ndao am na at yu bari ca ginnaaw, am na ñu ko xamut ñu baree bari, waaye bu ñu doon tënk dañ naan xaafidul Qur'an la, dañ naan ku jàng sharia la, dañ naan tam ku jàng tubaab la. Ba ña nga xam ne jaaruñu woon ca daara ja, tubaab kese lañ doon jàng, ci ñi ko xam ci wàllu tubaab gi, xam nañ ne bari na ñum ca man. Loolu ab xam-xam la, mu des nag ak jëfe. Bu dee ci jëfe, dafa yam ci fi ko Yàlla yamloo ci wàllug man-man, ci kàttan, mooy doylu, yor ay tool, yor juma, yor ay donga, yor ay xaram ak i bëyam ak i ganaaram. Tey boroom xam-xam boo xam ne mënoon a gàddub saak di dugg ak genn baa muy lijjanti loolu, di soos ak a soosaat wala muy audience, waaye defu ko. Mu toog di liggéey lislaam liggéey bu rëy boo xam ne jublu gi ko nit ñi jublu, jubli gu jéggi dayo la, goo xam ne Yàlla moo leen ci yóbbu, waaye du dërëm bu mu leen di jox, ndax na muy dunde ak ni mel ak li muy solo ak na muy waxe, ku ne xam na ne rafaahiya ak àddina yitteelu ko te nekku ca. Jëmm ju toll noonu nag, su nekkee cim réew di liggéey liggéey bu toll noonu, bu amee jafe-jafe bu toll ni, ndax réew day am aw yoon. Yoon wi nag moo xam bari na wiiraas dëng wala dafa jub, waaye faawu dana amu yoon. Yoonu réew mi nag mu mel ni daa séqoon ak moom dara, ñu woo ko, atte ko, daan ko. Daan ya mooy dañ koo tëj 3 at yu manqué tuuti, daal di wax ne te ndax dañ koo tëj ba noppi doog ko atte, tëj nañ ko ba 3 at yi di bëgg a mat, ñu mujj yàgg ne setal nañ ko. Buñ ne setal nañ nit ki nag, bàyyi ko mu dem, mu continuer loola, wàññiwul dara ci ay activité am, waaye da ko yokk. Ñu wëlbatiku ñu ne le 28 bii ci weer wi ñu nekk nii di février dañ ko woowaat. Woo googu dafa am laaj yu bari yu ci juddu, nit ñu bari di wax ne mbaadu liñ jort mooy ñii wax ci diine te xam li xew dañ leen a bëgg a noppiloo, ndax seen wax arrangé wul état bu Sénégal. Ñu baree bari di wax loolu. Loolu nag buñ ko jëlee ne dañ koy attewaat wala lañ wax ne moom lañ bëgg a def xamuñu ko, su boobaa képp koo xam ne sa kàddu mën naa joti fenn wala mën ngaa wax ba tax mbir mi ñu xoolaat ko, man ragal naa lool te tiit naa lool ne Sénégal kat coowul politique mën na fee am mu seddaat, ndax coowul politique yàgg na fi te dana fi yeex a jóg, ndegam dana fi jóg. Waaye coowul lu aju ci diine, ku ko ragalut dafa mel ni sa xam-xam manqué na. Kon nag li ma doon ñaan mooy état du Sénégal Ñu xoolaat mbir mi te tey ci bu baax. Kilifay diine itam ñu xam ne diine ji Yàllaa leen ko dénk, dénk goo xam ne nii ñoom tànnuñu ko, coobare suñ borom la. Ku wax diine tudd leen, ku jaaxle xel dem ci ñoom. Ñu xam ne kuy wax laa ilaha illallah ku nekk yaa yow yaa leen jaboote. Jaboote nit nag bokkut ak mu nekk fi sa keppaar wala mu nekk ci sa biir kër. Man ngaa jaboote nit tem sori la lool. Ñooñu nag bu ñu yëgee responsabilité boobu itam, yaakaar naa danañ dimbale réew mi, danañ dimbale ñi jiite réew mi. Hada wa billahi tawfiq, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.